Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu seet ci kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, Cheikh Sadibou. Sëriñ bi, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baada audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Ñoo ngi leen di fay nuyoo, di leen jotal nuyoo, di nuyu mboolem àdduna bi ñuy seetaan, macha Allah, di ñaanal nit ñi jàmm ak tawfiq ak taysir, macha Allah.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi. Tey nag ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Question bu si njëkk rek, sëriñ bi, bëggoon nañu waxtaanee mbirum seet, njëriñal seet. Sëriñ bi, lan mooy dëggi-dëggi seet? Ana lan mooy njëriñu seet ci doomu aadama?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, wàllu woo gis rek am na lu nga xamante ne dinañu façon bi nga xamante ne moom la ñuy seetee. Aywa, léegi nag seet nag moom, suñ ko tuddee rek, xel dafay dem ci wàllu asraar, wàllu ñaan Yàlla. Seet moom mooy permettre sëñ bi, maanaam ñaankat bi, mu mën a situer li nga xamante ne moom lay seet ci ki nga xamante ne moom mooy patient bi. Moo koy permettre itam mu mën a xam su ko doon jublu ci wàllu liggéeyal ko ci ñaan wala ci wàllu fajal ko, nan lay fexe ba fa tabaarakallaahu mën a xam si yan la mën a sukkandiku bu ba am loolu. Waaw, léegi nag beneen bi mooy nan la ñuy seetee. Aywa, ñun am nañu seet boo xamante ne dañ judd rek fekk ko fi, muy gisaane. Yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci Afrique fii, si xeet yuñ koy def, fa tabaarakallaahu, ak yeneen yoo xam ne xeeti ndox la ak yu mel noonu. Waaye ñun moom ñaar rek lañ ciy jëfandikoo, muy seetu suuf bi, gisaane, ak bi nga xam ne moom mooy istixaar. Waaw, ñun ñaar yooyu rek la ñuy jëfandikoo. Ça dépend tam ci nit ki, programme bi mu amee, jafe-jafe bi mu amee, wala li mu bëgg a xam. Bu ci nekk rek am na seet boo xam ne moom moo gën a gaaw pour jox la ci loolu information bi nga xam ne moom ngay soxla, fa tabarakallah.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral yi am na solo trop. Wéral nga ni mbirum seet nekk na li nga xam ne dafa am solo, te ñëpp xam nañ ni seet loo xam ne fii lañ ko fekk. Te tey jii ku xam Cheikh Sadibou xam ko ci mbirum seet. Tey jii suñu borom may na ko ci ay buntu yu baree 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 baree, macha Allah. Xam naa sëriñ bi, bu ñu paree ci loolu tamit, bëggoon nañ waxtaanee benn xew-xew bi nga xam ne suñu faral suñu mbokki internet yi des fois dañ koy faral di ko jànkonteel, ñu koy diis. Nee nañ dañuy dem ci ay sëriñ di ñaanlu Yàlla, te tey jii xataa du ñu am résultat bu ñu bëgg. Tey jii sëriñ bi, li ni mel bu amee tey jii, kii ñaanlu Yàlla tey jii moo am problème, wala tey jii sëriñ ji koy ñaanal tey jii ñoom ñoo xamul nu ñuy ñaanalee nit ki, wala tey jii bu dee tamit nekk na li nga xam ne am na si ku si nga xam ne ki nga xam ne mooy ñaanlu Yàlla, problème bi si kan la situé wu, ki nga xam ne jàngoro bu ni mel wala li nga xam ne tey jii dal na ko?
Waaw, alhamdulillah, jërëjëf. Xam naa laaj bi kontaan naa si, xam naa tam ñii seetaan kontaan nañu si laaj bi ndax am na solo. Dina nekk si ñaari côté yëpp. Mën na nekk ni ki nga xamante ne moom mooy ñaanlu, mën nañu wax ne xëy na xamul yan lan mooy bagage yi sëriñ, moom nan lay nattee nit ba xam ni kii sëriñ la, xëy na xamu ko, loolu mën na indi problème. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne ñooy wone sëriñ, mën na am ñoom itam xamuñu kan lañu war a wone, ndax sëriñ ñoom tam ban sëriñ lañu war a wone. Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy état am na ci responsabilité, parce que état moom moo war a saytu. Man balaa may wax ci wàllu sëriñ, état war na ma xool, ñu interpeller ma, ma xool, saytu samay bagage, ndax man am naa bagage u sëriñ wala. Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy loolu nag moo gën a bëri à 60% ñii jóg di wax ni sëriñ lañ, kenn du ci sëriñ. Yaa ngi dégg, ndax nit munoo xëy rek nga ne médecin la, wala sama baay médecin la woon rek nga ne ah médecin la. Man wàllu sëriñ bariwul wala lu may wax ne man fii laa bokk, ndax man dama gëm ne man fi ma bokk, ku ci nekk dafa am loo liggéey ba bokk foofu. Man su ma fa bokkee tam waru tax man ma def loolu arma pour loolu rek doyul pour man ma nekk sëriñ. Lii tax ma nekk sëriñ, man damay yor bagage sëriñ, damay dem def ñooñu niñ defoon, Ba man ma yor loo xamante ne day tax man ma nekk sëriñ. Kon man li may gën a joxoñ baaraamu tuuma mooy ñi nga xam ne comme ñi ci mel ni man jóg wax ne sëriñ laa te duñu sëriñ. Yaa ngi dégg, xam nga ku néew xam-xam ku mel ni man tey su jógee tey di woote woo ni sëriñ la, fa tabaarakallaahu, nit ñi ñoom bëri ñi ci bëri xamuñu lan mooy sëriñ. Ñoom dañuy ñëw rek am rafet njort rek ñëw ci moom, jël seen alal jox ko. Yaa ngi dégg, su boobaa duñu gis. Léegi nag ñu jàll dem ci keneen ku mel ni man encore, su demee duñu gis, ñu def noonu def noonu, mën nañ dem ba wër 1000 nit yoo xam ne wax nañ ni sëriñ lañ, fekk duñ sëriñ. Te loolu jafe-jafe la boo xamante ne jamono ji ñoo ngi koy jànkonteel. Waaye nit moom ala kulli xaal na nga teey. Wolof yi ñooy wax wax feeñ, arab mu ne takallam tu araf. Nit ki suy wax li mu xam si li nga xam ne rek mooy premier point bi, soo dégloo nit muy wax li mu xam, di nga xam ndax kii xam na ko. Waaye nag li lay permettre nga xam ndax kii xam na ko mooy nga am ci ay bagage. Xam nga soo déggut tubaab, soo déggee kuy jaxase sax danga naan kii dégg na tubaab, ndax yow déggoo tubaab moo tax. Léegi nag il faut nga jéem a xam dara ci tubaab ba pare nga doog a mën a nag ràññee ku dégg tubaab ak ku déggul tubaab. Nit ñi comme bëgg nañ affaire sëriñ, nañ gëstu ci wàllu sëriñ ba am ci tuuti quelques notions, ñu mën a nag ràññetle kii alphabet bi muy wax alphabet sëriñ la, kii alphabet bi muy wax alphabet sëriñ la. Mais ñun moom suñu seetaanee rek mun nañ xam ndax kii xam na dara wala xamul dara, parce que da nga développé ci benn point boo xam ne ñun dañuy xam ne yow li ngay wax ni xamoo ci dara. Mais client bi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla moom dafay ñëw rek pour ñaanlu, moom munul ràññeet loolu, moom rafet njort rek lay indaale. Léegi nag kooku état moo ko war a jàppale, segg segg ay ñiy sëriñ, ñi dul sëriñ mu teg na le. Yaa ngi dégg, parce que loolu wax dëgg Yàlla bu ñu wëree wër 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 ba wër ba xool, dañuy xam ne lii moom état mooy responsable waaye.
Macha Allah, sëriñ bi, leer li am na solo trop. Mais Cheikh Sadibou, kan mooy sëriñ? Ana dëgg-dëgg sëriñ nan lay mel? Ana lan mooy melo sëriñ? Ana lan mooy jaaruwaayu sëriñ?
Waaw, jërëjëf. Sëriñ moom xam-xam la. Sëriñ xam-xam mooy tax nit nekk sëriñ, xam-xam mooy tax nit nekk médecin, xam-xam mooy tax nit nekk jàngalekat. Sëriñ du lépp nga man, waaye Yàlla mun na la baaxee juróomi mbir yoo mën di ko faj, di ko faj ay jàngoro, nga nekk sëriñ ci loolu. Yaa ngi dégg, li lay tax a nekk loolu nag mooy nga yor bagage yi, nga dem jàng ko, gëstu ko ba mën ko, théorie ko, nga pratiquer ko tamit. Yaa ngi dégg, ba am ci ay résultats yoo def. Su ko defee nag ñu ne ah, kii wax dëgg Yàlla tuddee nañ ko sëriñ. Waaye yow musuloo gëstu ci benn mbir. Su ma jëloon tey benn point bu ndaw rek ci wàllu asraar, su ma bindee Muhammad, ma ne la calculer ma Muhammad, defal ma ko numérique, loolu nga xam ne lu tuuti bokkul sax ci lasraar daanaka, ndax nu mu tuutee ci lasraar, yow mënuloo ko, yow moom jegewaale woo nekk sëriñ. Seet rek, seet, yow mënuloo ko, yow mënoo nekk sëriñ. Yaa ngi dégg, kon sëriñ dafay yor bagage yi sëriñ. Bagage yi sëriñ, seet ci la bokk, mën a faj yenn feebar yi ci la bokk, mën a xam tamit yoon yi ñuy ñaanee Yàlla ca la bokk, liggéey benn tur Yàlla ba mu uyse la nga siy ñaan, loolu tam ci la bokk. Beneen bi mooy 100 sëriñ yoo jël ci Sénégal, 99 yi kamatra la ñuy def. Kamatra mooy da ngay jël benn aaya bind ko nangam fois sangoo ko. Boo bindee zuyina linnaasi nangam, képp ku ñu yónnee zuyina linnaasi xotti ko, kooku du sëriñ. Alam nashrah ku ñu ko yónnee, kooku du sëriñ. Yaa ngi dégg, du ñëpp ñoo war a sangoo zuyina linnaasi, du ñëpp ñoo war a sangoo alam nashrah. Yaa ngi dégg, du ñëpp lañ war a bindal bind yu ñuul yooyu rek jox leen ne leen sangoo leen. Ku nekk dafa am mbiram. Yow da nga am sa mbiri bopp, kii am mbiri boppam, keneen ak keneen am mbiri boppam. Yaa ngi dégg, ñoo ngi wax wàlli jaaro, wàlli nangam, yooyu bu ci nekk rek dafa am nu muy amee. Du ne da ngay toog rek mu neex la nga dem jënd benn affaire dajale boole, wala ñu jox la benn kayfiya ne la lii soo ko bindee nangam, man faala zalika nangam nangam, boo bindee lii nangami yoon sangoo ko. Loolu moom téere yooyu la nit ñi jënd ñëw toog ne sëriñ nga. Loolu du sëriñ. Bu fekkoon ne loolooy sëriñ kon dafa yombul Qur'an ñëw bindal boppam ay mbiram sango. Loolu du lasraar, du xam-xam, du xam-xam. Ñiy bind téere yi am nañu xam-xam, mais ñiy sukkandiku ci téere yi wax dëgg Yàlla pour faj wala leneen, loolu du xam-xam. Fa tabaarakallah, macha Allah.
Macha Allah, sëriñ bi, Leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci pàcc boobu, sëriñ bi, bëgg nañ waxtaanee. Gis nañ jamono ji ñu toll nekk na jamono ji nga xam ne jamono ju doy waar la. Def def yi, ñaawteef yi bëri na. Kon mun nañ ne guddi ñu toll, njëriñal kaaraange ci doomu aadama nekk na li nga xam ne lu am solo la. Tey jii, Cheikh Sadibou, yan tegtal nga ñu mën a jox ci mbirum kaaraange?
Waaw, benn bi ci njëkk mooy ñu méngoo ak li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala joxe. Loolu mooy première kaaraange. Li Yàlla tere nga ba ko, lim la digal nga ne ci. Loolu mooy première kaaraange. Beneen bi mooy di saxoo njàpp. Gis nga nit koo xam ne da ngay saxoo njàpp, maanaam jullit yi ñi nga xam ne da ngay saxoo njàpp daa iman, wala nga fexe li ëpp ci sa temps ngay jàpp, wala booy tëdd sax nga jàpp tëddaaleeg moom, wallahi Yàlla dina la dimbali de wàllu njabar ak yu mel noonu doo ci gaaw a dal fa tabaarakallah. Waaw, parce que jamono ji wàllu xeex bi bari na, te itam nit ñi ci lu bon rek lañu nekk di dox. Waaye daal lii ma la wax, gannaaw nag pexe yi, lii ma la wax amul lenn lu ko féete kaw, mooy nekk si li la Yàlla sant. Yaa ngi dégg, lim la tere nga ba ko, nga fexe tam. Wax dëgg Yàlla, li ma ciy dolli mooy sooy tëdd nga fexe njàpp toujours ngay nekk ak moom. Loolu moom man maa ko baaxee jaamu Yàlla yi. Képp koo xam ne da ngay tëddaale njàpp, ñu jàppale ci liggéey du yomb, waaw.
Macha Allah, Cheikh Sadibou, leeral yi am na solo trop, tegtal yi am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci loolu, cheikh bi, bëgg nañ tamit nga laay ñu biir ci birum ubbeeku ak bayre. Daanaka mun nañ ne ñu bëri dañ ciy jannaxe. Sëriñ bi, lan mooy ubbeeku, lan mooy bayre?
Waaw, ubbeeku ak bayre bari na façon, waaye nag yenn saay dana am jaxase-jaxase. Dafa mel ni comme jinne ak rab ak seytaan. Ndeysaan, damay seetaan lu bari, damay gis sëriñ yu bari dañuy jaxase loolu, xàmmeewuñ ko. Xam nga loolu tam problème la. Yow xàmmeewoo jinne ak rab ak seytaan, léegi yow nan nga mën a waxee ne yow da ngay faj yooyu? Loolu mënta ne, yenuwul maana. Te yow même boo jàngul alquran, wàllu diine, mais jàng nga école. Boo jàngee école, xam nga ne Yàlla nit la bind ak jinne, yaa ngi dégg, ak malaaka, yaa ngi dégg, loolu la Yàlla bind. Mais xam nga ne bu la nit defalee, indee beneen créature naan la nangam nangam, yow xam nga ne loolu existé wul. Même bu fekkee ne nag Yàlla wax na ne bind naa lu ngeen xam ak lu ngeen xamut, yaa ngi dégg. Waaye nag ci yiy jëf moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp lim na leen ba ñu xam leen, yaa ngi dégg, yim wàccee ci kaw suuf. Waaw, léegi nag li ma bëgg a wax foofu mooy li problème bi indi diggante bayre ak ubbeeku, mooy problème bi am diggante rab ak jinne ak seytaan. Loolu yëpp benn la. Seytaan, jinne, rab benn la. Seytaan du être, maqaama la. Nit mun na nekk seytaan, jinne mun na nekk seytaan, yaa ngi dégg. Mais mbindeef mi dafay tudd nit. Seytaan bi day nekk nit wala mu nekk jinne. Rab moom, olof moo jël jinne tuddee ko rab, parce que jinn loolu moo arab la, yaa ngi dégg. Ñoom ñoo jël tuddee ko noonu. Seytaan mooy satan, noonu la ko tubaab bi tuddee. Satan nag mun na nekk nit comme mun na nekk jinne, yaa ngi dégg. Kon loolu problème la. Léegi nag bayre ak ubbeeku, nit mun na nekk judduwaale nit ku am bayre, yaa ngi dégg, nit koo xamante ne yaramam daanaka dafa neex deret lañ ko mën a ni dimbali, lépp lu ñuy yóotu mu yomb, lépp lu ñu bëgg am ko ak yu mel noonu. Maanaam bayre bi daal bayre coow la noonu rek, wolof mooy wax bayre bukki, yaa ngi dégg. Kon du benn, bokkul, yaa ngi dégg. Léegi nag ñu bari bayre lañ lay defal, te gis nga aay yi ma doon lim fii sànq, yu si bari sax yooyu noonu ñi koy utiliser yu si bari bayre la. Li tax nit am dëgg-dëgg ubbeeku ci lasraar, loolu kurus moo koy liggéey, du ay sangat. Affaire yi, sangat yi dafa am partie bu ñuy def, mais liy ubbi nit ki du ci sangat bi, kurus bi mooy ubbi nit ki, yaa ngi dégg. Te xam-xam laay wax, ñii seetaan dinañu dégg, ay xam-xam, boroom xam-xam ñoo ñuy seetaan. Lii tax nit ki ubbeeku loolu la, yaa ngi dégg. Sunguf, maanaam sunguf yi pël yi di def, du la, maanaam yooyu bayre la, du ubbeeku, yaa ngi dégg. Xam nga lu tax? Dañu la koy defal léegi, nga dem sangoo ko, am 20 millions, ñëw toog, jeex na. Nga dem sanguwaat, nga dem am 100 millions, ñëw toog. Ñun li ñu ci gëstu Ci wàllu sunguf, loolu lañ ci xam. Sunguf boo ko sangatoo, day dem di taxaw, di dem di taxaw, maanaam yow da ngay làbbali toujours rek. Loolu mooy tax affaire bi constant. Mais su dee da nga ñëw benn yoon, ma defar la benn sangat, nga sangoo ko, mun nga dem, affaire yi neex, nga commencé am xaalis bu bari, nga jékki saay mu taxaw. Yaa ngi dégg? Maanaam du ubbi. Yeneen façon la ñuy ubbee. Yooyu kurus lay doon, nga toog ubbi nit ki. Loolu mooy indil nit ki lu ñuy wax fatxul akbar, mooy li sëriñ si am, ñoom maam borom Touba, ñoom Alaaji Malik, ñoom Baye Niass, ñooñu fatxul akbar lañ am. Loolu nag kurus moo leen ko may, du sunguf, du yeneen ak yeneen ak yeneen. Yaa ngi dégg? Comme bu mel noonu, loolu kurus ngay toogal nit ki ba Yàlla may ko ko, wala nit ki ci boppam toogal boppam ci kurus ba am fatxul akbar. Su bëggee oto léegi-léegi, day nekk ci xolam rek mu am ko. Su bëggee xaalis, day nekk ci xelam rek mu am ko. Yaa ngi dégg? Kon loolu la ñëpp di ñaan. Loolu tam nag li muy àndal mooy kaaraange. Yaa ngi dégg? Bayre nag moom mooy coow li rek. Nit mun nañ coow fii, nit nga koy dégg ñu naan diw nangam nangam. Yaa ngi dégg? Fekk oto bu muy génnee sax amu ko, te foo tourné dégg turam, te moom ci boppam dencul 1000 francs, 1000 francs denc ko, li muy dundee rek lay am. Kooku bayre la am, waaye amul ubbeeku. Yaa ngi dégg? Te loolu nag bari na si dëkk bi torop, ndax da nga dégg nit ba mu ñëw nga gis ko, fekk wallahi dencul sax 100 000 francs. Fa tabaarakalla, macha Allah.
Macha Allah, Cheikh Sadibou, leeral yi am na solo torop. Daanaka bu ñu paree ci loolu tamit, bëggoon nañu waxtaanee mbirum noob, ñu ko xamee ko, ñu ko gën a xam ko si tasxiir boole. Tey ji sëriñ bi, lan nga ñu mën a laay biir ci mbirum noob?
Dëgg la, tasxiirul muluk. Waaw, tasxiir, alhamdulillah, bari na ay façon. Xataa man sax, fa tabarakallahu, sëriñ bi toog, su ma ñaanee pour am ay nit yu ñëw ci man, loolu sax tasxiir la. Yaa ngi dégg? Ki nekk ci butigam di ñaan nit ñi ñëw ci moom, loolu sax tasxiir la. Yaa ngi dégg? Tasxiir wala noob moom mooy nga digtal nit ñi ci ñu jublu la rek, loolu bokk na ci. Wala nga digtal benn nit mu jublu la. Yaa ngi dégg? Wala nga boole ñaari nit ñu ànd. Dégg nga? Danañ ko def ci kër, ndax nit dana tasxiir njabootam wala dana leen noob pour ñu déggoo, ñu bañ a jote, bañ a xeex, ndax des fois dañuy gis kër yi ñu am ay jafe-jafe. Nit dana ubbi parti politique def ko ci, nit dana ubbi entreprise mu wut ci nopp pour boole employé yi. Am na ñoo xam ne entreprise yoo xam ne doo mës a gis ay nit xuloo fa, parce que seeni borom jóg nañ liggéey ci ay xeeti tasxiir yoo xamante ne da leen di dimbali ñu kii ci loolu, fa tabaarakallah. Dégg nga? Beneen bi mooy nopp ci wàllu jigéen wala si wàllu, nu ñu koy waxeeti, si wàllu góor ak jigéen, wala si wàllu, nu ñu koy waxeeti, sëy ak yu mel noonu daal, fa tabaarakallah. Mais nopp bi ci gën a jafe mooy bu jéggi dex. Bi ci gën a jafe mooy bu jéggi dex. Gis nga, sëriñ bu la bëgg a yombaloo ne la noob nit ku nekk bitim réew, loolu taf taf rapidement, loolu mënul nekk. Loolu moo gën a jafe, moo gën a jafe. Bon, danañ la layal nag ne la waaw, soo munul rek neel munuma. Waaye gis nga, xam-xam, alhamdulillah, ñoo ngi sant Yàlla, suñu at bariwul, waaye ba tey jii may wax ak yow nii, ba tey dimanche laa mujjee dem ci sëriñ jàng ci moom mbir. Ba tey, ba tey suba bu ma déggee nit wax lu ma xamul, danaa dem ci moom jàngi ko. Saa yu ñu xëyee ci loolu la ñuy gëstu, parce que loolu lañ Yàlla nattoo. Gis nga, kon li ñu siy wax maîtriser nañ ko. Waaw, nit comme ku nga nekk Sénégal bëgg a ñaanal ku nekk Gambie si wàllu nopp, foofu la nopp am problème la. Loolu moo gën a jafe. Waaw, loolu moom moo gën a jafe, nopp koo xamante ne gisuloo ko. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla nekk na loo xamante ne yombul. Waxuñ am na, macha Allah, dañu koy liggéey, ñoo ngi jëflanteeg ñu nekk fu soori di leen noobal muy jàpp, mais moo gën a jafe. Maanaam coono bi nga ciy daj doo ko daj ci ku nekk fële, ku nekk Louga mu woola yow nga nekk Dakar mu ne la noobal ma, loolu amul problème. Yaa ngi dégg? Mais koo xamante ne géej dox na seen diggante, kooku moom nopp ko dafa métti, parce que expérience bu bari lañ ci am, dañ koo dund. Yaa ngi dégg? Te itam dañ ci gëstu, waxtaan ci ak ay kilifa ak ay liggéeykat ci lu mel noonu, fa tabaarakallah. Waaw, mais ala kulli xaal nopp lu am solo la, Si bu fekkee nit ki ki muy nopp, charia nangu na mu nopp ko, macha Allah.
Macha Allah, Cheikh Sadibou, leeral yi am na solo trop. Xam naa waxtaan bi mu ngi bëgg a gudd, mais tey jii mënuñ ñëw Cheikh ci Cheikh Sadibou sans pour autant ñu waxtaanee ci mbirum faj. Tey jii ku xam Cheikh Sadibou xam ko ci mbiru muy yëngatu ci wàllu impuissance sexuelle, di ci jëflanteeg jaamu Yàlla, mbirum néew kàttan, su mel ni tamit mbirum hémorroïde, mbirum siti. Tey jii yan tegtal ngay am jaamu Yàlla yi nga xam ne loraange yu nu mel dal na seen kaw?
Waaw, dinaa maye benn mbir, dinaa ko maye, am naa ci isnu. Ki ma ko may xëy na wàllu média la, aw ma isnu tudd turam, waaye Gàmbi la nekkoon, fu ñuy wax Gàmbi Saara. Moom moo ma ko joxoon ci ndigal bu wér. Ma ñëw fii, ki ma ko njëkk a liggéeyal sama dëkkandoo la, man ak moom ñoo dëkk, sama dëkkandoo la. Bi ma ko joxee, bi mu demee jëfandikoo ko, bi mu ko jëfandikoo ci saas ya, dafa gis résultat ñëw ci man, fekk ma su may jàngale fii ci daara ji, mu wax ma résultat bi nga xamante ni moom la ci jot. Kon buy moom dama koy joxe, may ko képp koo xam ne yaa ngi seetaan nga am jafe-jafe bu mel noonu, may naa la ko, jox naa la ko, jox naa la ci ndigal, boo ko jëfandikoo Yàlla na suñu borom defal la ci tawféex. Waaye mayewuma nag ku koy jaay. Képp ku ko def nga laaj ci xaalis moom mayewuma loolu. Li ma maye mooy ku am mbokk bu ko kii nga dimbali ko te Yàlla rek tax, ndax manit ma am ci tiyaaba bi. Dangay bind fatiha, fatihatul kitab, nga maas ko, tomb ko, maas ko, nga bindaat beneen fatihatul kitab, nga tomb ko waaye doo ko maas, nga bind beneen fatihatul kitab boo xam ne doo ko tomb, doo ko maas. Mooy fatiha bu góor, bu jigéen ak bu ngóona ngaana, mooy ñetti façon fatiha yooyu. Yaa ngi dégg? Ma répété waat ko: da ngay bind fatihatul kitab, maas ko, nga bindaat fatihatul kitab, nga jàmb ko ci aaya bi ba mu saf, ba mu saf sap Dakar, nga déglu nodd bañ heure 2 heures. Bu ñu noddee 2 heures, nga déglu benn jumaa rek bu la jege, nga déglu, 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 déglu ba fi muy daanele rek, nga naan ko ba mu jeex, bul desal dara. Wallahi man maa la ko wax, soo ko defee, képp ko am jafe-jafe ci wàllu ngóora, su ko defee, su demee tuur ndox dina gis liy génn ci moom. Feebar bi dafay génn ci moom, dana ko gis ba mu jeex tàkk, wallahi. Yaa ngi dégg? Expérience lañ ci am, wax nañ ko ay nit ñu def ko, defal nañ ko ay nit tamit gis ci résultat. Wax dëgg Yàlla, mbooleem sénégalais yi ak àdduna bi yépp, ñun ñoo ko def hidaaya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, beneen bi mooy wàllu hémorroïde ak siti ak yu mel noonu, du lu jafe. Garab yi ñuy jaay caaroy, suñ la waxee composant yi, formule yi, da ngay dem nga jënd garab yi, nga ñëw boole, nga faju, nga wér. Yaa ngi dégg? Loolu du lu nga xamante ne war nañ ko jafeel. Gis nga, lépp luy indi wér gi yarami doomi aadama, kenn man wàllu loo xamante ne mun naa la ko tegtal nga def ko nga wér. Su ma nit woowee rek dama la koy wax nga def ko. Yaa ngi dégg? Su ma nit woowee rek dama la koy wax nga dem def ko, parce que yaakaar naa ne loolu du loo xam ne war nañ ko jafeel, ndax même ni ñuy wutee garab, su ma doon wutee garab déem di ko wut ci wàllu ubbeekook yu mel noonu, dafay laaj ay jat, dafay laaj ay nangam, dafay laaj ay waxtu. Waaye bu fekkee ci côté faj, guddi gi rek lañ ci aay, mais bëccëg moom heure boo ko dindee, boo yóbbee da lay faj. Waaye garab buy faj moom duñ ko dindi guddi, ndax xam nga guddi garab dafay nooy, te heure boobu noonu scientifiquement sax dafay dégager gaz carbonique, loolu baaxul. Yaa ngi dégg? Te boo ko wittee heure boobu dafay ànd ak gaz boo xam ne c'est toxique. Garab bëccëg lay jëriñ, boobu lay noyyi oxygène bu baax. Léegi nag oxyde de carbone bi da koy noyyi guddi gi, moo tax guddi gi kenn du ko dindi. Loolu moom ñiy seetaan jàng science xam nañ li may wax nii. Yaa ngi dégg? Waaw, fa tabaarakallaahu, yooyu yëpp daal ñu ngi siy jëmbalante ak jaamu Yàlla yi, wàllu ndoxum siti ak yu mel noonu. Waaw, beneen bi mooy képp koo xam ne dangaa bëgg a dugg si wàllu ñaan, soo ñu woowee téléphone ci xam-xam nga bëgg a gëstu, danañ ci laayante biir ak yow, incha allahu rabbi. Loolu lañ ciy dolli.
Macha Allah, Cheikh Sadibou, waxtaan bi am na solo trop, mais daanaka waxtu dafa nekk li nga xam ne daf ñu tënk. Xam naa dañuy ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoo? Ana lan ngay dénk askan wi?
Waaw, xanaa sant Yàlla beneen yoon bi ñu tàmbalee ci turam, Yegg li ci sant ko ci mboolem xeeti sant yi. Di leen sant yéen tamit ci li ngeen di def nii, di wër di fësal xam-xam, di dimbali jaamu Yàlla yi, macha Allah. Di leen ñaanal seen site bi, Yàlla na bokk ci site yi nga xamante ni dañu leen di dégg fu nekk ci àdduna bi. Di ñaan tam mbooleem lu ngeen di liggéey rek, Yàlla na lekk loo xamante ne lu réew mi gërëm la, lu Yàlla subhaanahu wa taala gërëm la. Waaw, di kontaan si yéen bu baax, di nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di sàkku si ñëpp ñaan ñu ñaanal ñu Yàlla yokk xam-xam bi ak mën-mën bi, incha Allah.